Seex, am na ci ñoo xam ne xalwatu lañ lay wax ne moom lañ dugal, waaye duggaluñ la xalwatu, nelawatu lañ lay duggal.
Nelawut.
Nelawatu, waaw. Waaw, nelawatu lañ lay duggal de. Xam nga xalwa woo xam ne yow da ngay yor sa téléphone, ku la wakaal nga tontu ko, koo bëgg a woowoo ko, loolu du xalwa.
Nelawut. Du xalwa.
Xalwatu say téléphone da nga koy joxe ci biti wala nga fay ko teg.
Nit ki fay lu mat nga ñuqi lu mat nga mu jox.
Waaw, xoolal ko ay saraxam mu génne ko nga dugg jaamu Yàlla, nekkee jaamu Yàlla di ko ñaanal bay ba aajo ba ñëw. Bu boobaa sarax boo ko wax bal la buy doon. Bari na ci ñoo xam ne dañ naan def naa, defal nañ ma xalwatu nangam sangam, duggaluñ leen xalwatu, nelawatu lañ leen duggal.
Nelawut.
Xalwatu amul aajo boo koy dugg génn ko muy tendeefal. Bu ko xam duggee nag laa la wax.
Bu ko xam duggee.
Waaw, te man ko.
Bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, numéro baa ngi ci écran bi. Numéro sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, 77 762 776 26 02, 77 776 26 02.
76.
Beneen bi 77 193 92 72, 77 193 92 72. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou nekk ci Sédima ci Dakar, bu dee Touba Ndamaatu nga dis ko sa soxla, lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Numéro yi nag magam ngay jot appel normal boo nekkee Sénégal, boo nekkee bitim réew WhatsApp bi nga koy jote directement, ki nga jot moom la, fi nga dugal sa xaalis leer na. Te li muy seete nii am na ñoo xam ne que buñ jekko woon ni seet dinañ ci laxas jaan ba mu gën a metti bu baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, kon ci seet beeg yépp ngeen dugg ci bu baax, dem ci beneen mbir. Sëñ Modou Ndiaye, léegi dama bëgg ñu ñëw ci wàllum concours bac, BFEM, ENAM, gendarme, xëccoo dara, xëccoo place, xëccoo concours magistrat, xeet yooyu xam ne que lu bari lay doon ci ay nit yu ko bëgg, mais quelques personnes rek lañ ci jël. Loolu loo ci mën ba nit ki am ndam?
Waaw Seex, loolu li ma leeral fee ci njëkk ci seet gi da ci wàll si. Ndax am na tapp yoo xam ne boo ci bokkee ay concours ak signature ak contrat ak examen bu mu ci mën a doon, am na ci yoo xam ne boo ci bokkee sa mbir da ciy diis, day yeex.
Waaw, day yéex.
Muy tapp turabi yu ak hawa yu.
Moo ñooñu ñi judd fan?
Turabi yu moom kenn ku ne xam ne mooy suuf.
Mooy suuf.
Suuf nag mbiram day diis, lu ñëw ci kawam lay tegee, sa dara du gaaw. Mën ngaa bokk ak 100 nit dem ñu lal dossier yi, ñuy yëkkati nga ne ci kaw ñu romb la fa dem ci suuf génn joxe. Mbiram turabi yu la dara am gaawut, lépp lu muy dugg li mu ci war a jiital mooy seet xam sarax yu leeram war def mu def ko, jiital ci ñaan Yàlla, day oyofal mbiram.
Day oyofal.
Waaye lu loolu ci wàllu signature wala contrat wala xeetu papier yi, xeet yu demee noonu, examen, séjour, green card, bu mu ci mën a doon ci xeet yooyu nga di ko def te jiitaloo ci ñaan ak sarax, am na tapp yoo xam ne boo ci bokkee du yomb ci yow. Mooy waral ñu bari naan da ngay gis nit jóg naan damay topp mbir da sama kër yi kayit yi daa dëgër, wala sama examen bi daa dëgër, wala sama concours bi daa dëgër, fekk te yow la muy topp dëgërut, moom moo am jafe-jafe.
Moom moo am jafe-jafe.
Léegi nag loola li koy mën a génne mooy seet gu doy waar, nga xam kii gàllankooram li mu doon, nga wax ko ay saraxam mu def ko, bu ci ñaan Yàlla desee nga toog wakir loolu ko saa borom sottal ko ci kàttanu Yàlla.
Du doy waar.
Waaye sarax bokk na ci luy jàppandal ci loolu ci wàllu papi. Waaye nag yooyu moom saa borom daa dogal ñun dañ cee am ay xeeti secret yu doy waar.
Yu doy waar ah.
Waaw, yoo xamante ne bi waxuma la yi ñu ci nit di jox seen alal ñu di ci liggéey, waaye yi nga xamante ni bi dañ koy génnee muy doon loo xam ne dañ koy maye, muy ay kayfiya ne nañ ko def.
Nan ko def.
Bari nañ ñu koy def am ci ay résultat.
Waaw.
Woo ma ne ma kat sëñ Modou maa ngi lay sant, damaa jël sama alal jox ko ay sëriñ jaar fu ne ci wàllu nangam, awma ci benn résultat, nga am loo joxe yow man ma jël ko def loola la ma doon lijjanti sotti.
Kon jox ñu kon ci tegtal ci loolu.
Léegi
Waaw, loo xam ku ne da koy defal boppam, yokk nañ télé bi.
loola ma def ko ci wàllu papier am ci ndam. Léegi nag sama addiyee laa la bëgg lool, te ci fànn gu ne, ci fànn gu ne ba ci ñi nga xam ne sëqat su chronique ma waxoon leen ci soble la koy def.
Waaw waaw, sëq su chronique. Waaw, ñu def la, waxaat leen, waxaat ko fii en attendant.
Waaw, la koy def, ñu baxal ko di ko naan par kaas.
Ñu baxal ko par kaas.
Loola ba ma ko leeralee bari na ñu ma woo dugal ma ci xaalis ne ma ba ma ko defee see ci yi nga xam ne man maa ngi koy maye, waxuma laak nag yi nga xam ne dama ciy liggéey, man lépp lu may maye.
Waaw, bi
Boo def sëriñ bu ndaw wala ngay sëriñ bu amut koy fii ba jëlal bind, boo ci laajee xaalis boo ci liggéey am ko, man ngaabi yi laay maye. Yi nga xam ne gars yi dañ ci laaj xaalis dama koy maye, ndax Seex nee naa li ma yor 15 jours yu ne mën nañu def émission, mën naa waxtaan ci loo xam ne du ma ci waxtaan, ndax lii may def dama koo jàng yor ci ay kàggu yoo xam ne bu ma ci génnoon tey mën naa ci def 10 émission te du bokk ak bee, te bu ci nekk buñ ci duggee ma leeral la ci loo xam ne mosoo ko dégg.
joxe danga dëkk léegi kay dinañ ko dëkke. Masha Allah.
Loolu la Yàlla dogal. Te tey balaa ñu jóge fi naa la wan ci xeeti xam-xam yoo xam ne wax la ci yoo xam ne ba nga dalee yor micro ba tey mosoo dëpp ab sëriñ micro ma wax la ci lu leer, barke Alxuraan.
Waaw, kon ñëwal joxal ñu xewal gi ngay joxe waat
Waaw, léegi nag wàllu papier yooyu ku ko bëgg te yittewoo ko man ngay woo man ma seetal la wax la sarax ya ngay def, bu ci ñaan desee nga bàyyi na ko ñu ñaanal la ci Yàlla saa borom defal la ci ndam.
ku bëgg ku yittewoo ko. Waaw, yow lay wax
Tey nag li nga xamante ni bi ci laay mayee Seex, dëkk bi dafa tàng,
ci numéro waaw, dëgg ko dafa tànk.
Instant bii nu toll nii nag ci wàllu ouvrier bu mu ci mën a doon, wala sëfoor, wala commerçant, wala kuy xëy di dem di wuti rek, ku mu mën a doon jëlal lii ma la koy jox.
Ouvrier bu mu mën a doon wala chauffeur, réparateur, defarkat, kuy xëy di wut. Bindal gaaw aca
Rawatina ouvrier yi nga xam ne dañuy yéeg, rawatina ci wàllu maçon yeeg musiba yi di am.
ci Tektal TV, kuy yéeg balaa daanu ak immeuble yi daanoog yooyu. Waaw.
Da ngay jël sa bic, yow miy ab sëriñ bindal, boo amul ku la bindal nga dem uti ku la bindal, nga wut saw kayitu mag, julli ci yonent bi, bind Faatiha ba mu jeex, nga teg ci fallaxi 777,
Bindal waaw. Sa bic, stylo. Waaw. Kii du mag. Sallallahu alayhi wa sallam. Fatiha ba mu jeex, teg ci fallaxi. Fallaxi 777 nga teg ne.
nga teg ne jël naasi toftal ci, mën nañoo bokk wenn kayit.
Jël naa si toftal. Waaw.
777
777.
fallaxi 777, naasi 777, ginnaaw julli ci yonent bi ak Fatiha mu jeex, nga tëj salaatu gu la neex, nga wut juróom-ñaari xasi xay yu bokkut wala sunguf sa,
Góor a bind kat Alxuraan la. Waaw. Fallaxi sept. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga tëj. Juróom-ñaari xasi xëy yu bokkul wala sunguf sa. Waaw.
nga boole ko def ko xàmb, sangu ci juróom-ñaari fan.
Def ko xam. Sangu ci juróom-ñaari fan.
Billaahi illa si laa ilaaha illa huwa, lii ku ko def da nga mucc ci cat, mucc ci làmmiñ, mucc ci musiba, mucc ci bala, mucc ci noon.
Waaw. Mu ci cat, mu ci lam, mu ci.
Lii 777 fallaxe ak naasi, lii maa ngi koy tuubal sëriñ si nga xam ne dañ ciy laaj xaalis.
Waaw. Dañ ci laaj xaalis
Waaye nag am na ci ñoo xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw te bëgg nañ, def naa ko addi yonent bi, waaye giñ naa ci Sëñ Tuubaa lii ku ko def da nga ko gis, ndax lu wér la mën laa joxe, loo xam ne bu ma ko joxee tey ku ko bind laaj ci xaalis da nga ci jot.
te bëgg na. Kontaan naa ci baax a baax. Kontaan naa ci. Léegi li ma bëgg xam, ku xasoon def ba pare ba def ko ci fi mu koy def, bu ko neexee njabootam mën nañ sang wala par benn nit lay valable?
Waaw, loola lépp boo bindee ba mu yegg xàmbal, ñëpp ci mën a sangu, ñëpp ci mën a sangu, du pour kenn.
Ñëpp ci mën a sang, du pour kenn.
Waaw, kaaraange la, muslaay la, te day raxas yaram.
Muslaay la. Jeex na. Kon numéro yaa ngi noonu, sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou.
Waaw
Léegi dafa am lu nekk sa wet, loo fonk lool, wóolu ko lool, doyloo ko lool, nga ne ku ko am, maanaam ni nga ko wóoloo daal dafa ëpp ak degré bi fi nga ko teg.
waaw,
Mooy lii, bismillah, lii mooy lan ak lan moo tax nga wóolu ko wóolu goo xam ne que fi nga ko da foo ko takk weesu na ko, ak laal bi ma koy laal baa mi ngi may jariñ dara ba.
man Seex ñi ma daan àndal di jàng lasaraar, xam nga luñ ma daan, luñ ma tudde woon mu jarab.
Waaw. Mu jarab.
Waaw, ndax man lasaraar ni ma jànge Alxuraan ni laa ko daan jànge. Damay dem jël bind, dem jàng ko ba mokk, ma ñëw tari di jàng wet, bu ma ñëwaatee bala maa jëlaat bind lañ naan wet ak nafar, nga leeral lee ba mu leer, nga ñu doog laa defalaat lu tooy nga dem.
Waaw. Leeral lee ba mu leer,
Boo ñëwaatee, boo ñëw tëju sam néeg, ngus kus yi nañ la wax di adataka wàccee ko dugal ba mu kii, nga dem ñëw ñu déglu la ne la nii la, bu dul noonu ñu corrigé la nga demaat, nga doog a jëlaat bind.
ëllëg nga toppaat ko.
Noonu laa ko def. Lu ma ci wax dama koo xam.
Masa.
Gis nga lii ma yor nii,
Waaw, li tax nga wóolu ko ak lan moo ci nekk?
lépp lu ma la wax rek dama ko jar ba xam ko, ndax lii man mi koy wax nii mi ngi ak man.
Comme drapeau Égypte bi.
Mag ñi buñ daan dem xare, buur yi ki ñu am ci moom yaakaar, gàllaaj yi lañ ko daan liggéeyal.
Waaw. Buri. Gàlla ji nu tudd moom nii?
Nii ngay def, ñaari ngàllo la, bii
Ñaari ngal
ndeyjoor bi lay fare, nii lay dugg,
ndeyjoor.
bii
Waaw. Tektal TV
nii lay dugg ci càmmoñ bi.
ci càmmoñ.
Nii la ko mag ñi daan def. Kuñ am ci moom yaakaar ci xare bi, am ci moom yaakaar mu ëpp ca fit, wala ñu am ci moom yaakaar bëgg koo jiital, moom lii lañ koy liggéeyal.
Waaw. Waaw.
Boo demee ci jàmm da nga del si jàmm. Ku jéem ci yow jàmm, baa mu xoolee la bëtub jàmm, baa mu wax ci yow lu, baa muy wax ci yow lu dul jàmm, du am jàmm.
Waaw. Lu dul jàmm.
Lii ku ko am da nga am jàmm, mucc ci ku lay rëbb ak ku lay fexeel ak ku lay noggutal wala ku la bëgg a néewal doole.
Waaw. Waaw. Ku la bëgg a néewal doole.
Lii nag ku Yàlla dogal nga am nga di ko wut, dajaleel sa waa kër ci lay jiitu, sa njaboot, sa jabar yi nga yor ci kër gi woo leen.
Ah bon, say jabar ci boppam.
Waaw, leeral leen ko, ne leen kat am na lu ma àndal loo xam ne jërut kenn di dem naan danga may liggéey. Waxuma ne yow may dem di toog, waaye sëriñ ba yor di ko rëdd, billaay illa si bu amut kaaraange dëgg du ko fekkee, du ko tal laa wax. Lii ku la liggéey day faatu, kuy jëm ci yow dara nay lu baax.
Waaw. Mais jabar yi nga xam dañuy liggéey jëkkër, du liggéey bu metti, mais liggéey pour nga gën leen bëgg wala liggéey pour buñ la laajee nga joxe, boobu yëpp dañuy kii.
Li ma bëgg daal nga xam ko, lii daal ku ko yor waxal ak sa njaboot lu leer, moom ku la liggéey moom dootu ko nettali. Maanaam yow boo ko yoree, ku nga nekk ak nit koo xam ne yéene wala jàmm, lay gën a yomb ci moom mooy mu abal la dootu fa nekk, wala nga ne ci barab di fa liggéey, wala ci place ñu la fay bu ndoxatal di la fa xeex. Maanaam boo ko yoree moom yow ku bëgg nga jóge fa moom dana fa abal, dana fa jóge dem démissionné wala ñu dàq ko, mooy li gën a oyof, wala problème bu rëy moo ko fa fekk. Dana la abal ci jàmm wala mu seet nu mu def moom. Waaye lii moom nit doo ko yor sab noon di la bu ndoxatal, wala ngay nekk ak nit ñu la bañ moom, wala nit di jëm ci yow dara di ko man.
Mais nit yi nga xam ne léegi dun la liggéey, mais dañuy yàq sa der ba nit ñi fi la tegoon xel, yàq der boobu da ci valable.
Maanaam kuy wax ci yow laa la wax, nay wax jàmm.
Waaw. Nay wax jàmm.
Waaw, wala ay noonam dañ koy yërëm moom. Lii kay si xam nga lii Seex, man dama koo xam, jëkkuma jëkk rek ñëw teg di ko wax.
Mais li tax nga wóolu ko, lu nekk ci biir, lu nekk ci biir, lu ko liggéeyee? Waaw.
Ba nga dalee yor micro ba tey lii mosoo ko gis, mu doo dëkkub sëriñ, mosoo dëppub sëriñ sa caméra bi mu génne la lii. Waxal boo ko masee gis.
Liggéey musuma koo gis ay drapeau Égypte comme drapeau Portugal.
Fii nga ko mas a gisee, fii nga koy mujjee gisee nag.
Waaw, léegi nu mu tudd moom?
Seex, li am na ñoo xam ne fi ne boo ne leen nangam la tudd, dañuy dem créer bu ëllëgee naan sëñ Mun Njaay nangam baa ngi nii.
Ah,
Lépp code laa ci def. Xam nga boo ma wooyee ñu wax la, boo ma wooyee ma wax la ni mu tudd, wax la li ñu koy liggéeyee ci kàttanu Yàlla.
comme ñu tuddee ko kumpa gi. Comme daal ku la woo ci kaw mu tudd kumpa gi.
Maanaam yu doy waar, càngaayul néew ci lay bokk ci liñ koy liggéeyee.
Cangaay niw. Waaw, ak lan?
Yu doy waar laa lay limal, bantub jaag maa koy lijjanti, am ko liggéey ko.
Mais yooyu yaa koy lijjanti ak bantu jàkka
Ku la liggéey laa la waxee, fa ñooñe dem la nga fay dem.
dafay gaaw a dem wala dafay yéex a dem parce que ñëpp fay dem
Maanaam bu la liggéeyee laa wax, bu la jéemalee lu bon laa la wax, du ko fekkee laa la wax kay.
du ko fekk. Ah,
La tax mu doon la def loola ngir bëgg a fekk loola, loolu la du fekke kay. Foofa moom ñëpp a fay dem. Waaye nag ki ñëw ngir gàllankoor la moom, yow nga yor lii, demal toog nga xool
Mais lii loolu ko liggéey alxuraan la wala
ca ña koy gunge nga bokk. Lii moom samay code la seex, jërul leeral.
c'est code.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, ñu bañ ko wax.
Am
Mais lu ku ko xas ba am lu ko yàq.
lii daal li ko yàq mooy nga yor ko nangum néew ci bàmmeel, wala nga yor ko di am sobe di sëy.
Takk ko di sëy ci moment bi.
Waaw, waaw, boo ko yoree daal, boo amee sa soxna, tekkil teg ne la say bagage, boo paree sangu ba set takkaat. Wala nga ne ci biir boo la leeree ne tey néew bi nga gunge ji yaa koy nangu mu ne ci sa ndigg, bàyyil ci oto ba, mu ne ci seeram, bàyyil ci oto ba.
Ba
Waaw,
d'accord. Kon daal léegi lii ñi nga xam ne que nag mën nañ koo bëgg tey xaw a yor kanam gu tubaab bi daal, bëgguñu maam nan dañ ko bëgg a def ay scène pour mu rafet, mën a nekk wala lii rek la mën ah.
lépp la mën a nekk, waaye nag yombut a def seen moom. Wala boobu boobaa seet gu rëy lay doon, wala xob bu rëy lay doon.
Yow daal nii nga ko joxe moom mu takk leneen lu mu ci def boobaa moom garaaw.
Waaye waaw, ma ne waaw, bu boobaa boo ko defee nii daal, boo demee defar lu sab xob, xob bi am yi génn, waaye yi moom faaw muy génn moom.
Waaw waaw. Ah, yii di tàkk moom faaw muy génn.
Gis nga lii.
Ma xool sama bopp ba xam naa gis sama barke Rasulullah.
Waaw, xoolal sa bopp, xool.
Ah, jàmm rek la de, xool bi na ma jural der.
Jàmm na nga la lay jural kay.
Ah, li mais lii xale du ko takk de wala ñëpp ko mën a
Ñëpp ko mën a am. Lu baax moom lu baax la rek, wàññiwul kenn dara.
am.
Waaye
Kon daal ku ko bëgg ñu ne sëñ Modou Ndiaye kumpa gi, kumpa gi, kumpa gi laa bëgg.
tudde naa ko loolu bés ñu ko tey, waaye daal amul fenn foo koy tege sa bët, wala fenn foo koy amee fu dul Sëñ Mun Njaay moom.
Bi sekk teg fii gën a def jeex na. Kon léegi ku ko bëgg bii, ah, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, da nga naan sëñ Modou Ndiaye kumpa gi, kumpa gi laa bëgg, mooy bi nga xam ne que moom mooy kumpa gi. Kon kumpa gi ci Tektal TV sëñ Modou Ndiaye boobu bu doy waar lay doon. Sëñ Modou Ndiaye, bu ñu jógee fi tamit dafa am vidéo bu ñu bëgg seetaan nii, nga ni koy décortiquer nga ñuy wax ci Tektal TV. Lii lan lii nii lii la ko waaw
Waaw Seex, xam nga nit doomu aadama buy nekk ci àdduna di liggéey, rawatina nag bëgg nga dara.
waaw bëgg nga dara.
Àdduna nag boo fi nekkee bëgg a mucc, bëgg a mos, da ngay fexe ba am kaaraange akuk ubbiku.
Yéen a ngi ci Tektal TV. Baam kaaraan gu wér, ubbi ko gu wér,
Ndaw lu ne ci àdduna bëgg a tekki dara, da ngay war a fexe ubbiku ak kaaraange, mooy lépp.
ubbi ko ak kaaraan.
Saa borom daa dogal ndab lii ngay gis,
Ndab lii waaw, lu ci nekk
li tubaab nanguwut la ci Sëñ Mun Njaay di def, ji ci kawum ndox.
ah ji ci kawam ndox, barke Rasulullah.
Ba tey moog lii rek lépp fi ma jaar ak fii laa la jaar, ba nga dalee yor sa micro ba tey, sa caméra yi mosu ko dëpp sëriñ bu la ko wan.
Ah, musuma ko def. Waaw, ji ci kawam ndox, sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou moo koy def samp bi.
Ji ci kawum ndox, samp bi li ñu war a liggéey la ñuy jël.
Kon boo bëggee bee comme bëgg nga wax, mais bii bi di nga naan samp bi laa bëgg. Ay waaw,
Ndab lu yees peq ngay indi, nickel bu yees peq bu ànd ak kubéeram, nga ñëw toog.
ndab lu yees
Foo mën a nekk nag moom ñëw rek, du lu ñuy def ci avion, du lu ñuy yónnee.
ñëw. Ah, faaw nga ñëw vacances jaar si fi.
Nga ñëw toog jënd ndab li indi 4 jours 5 jours, ñu ne la demal, dañ lay woo. Fekk nga liggéey li ñu liggéey li ñu liggéey ba pare, jël li ñuy ji ji ko ci biir.
Dañ lay woo ji ko ci biir ndox mi
Boo ñëwee buñ ubbee da ngay fekk mu sax ci kaw.
mu sax
Dañ naan la dugalal sa loxo, nga dugal sa loxo ci biir ndab li def nii, mu leer na la amul suuf, amul looy daj, am ndox la, waaye liñ ji ci kaw la sax. Nga yëkkati ba mu leer na la yow mi liggéey, boo liggéeyee ba mat 4 jours nga ubbi gis mu sax, nga xam ne kii samp bi baax na.
ci kaw la li nga yëkkati moo nekk
Bu saxut nga xam ne baaxut.
samp bu baax baaxul
Moo waral ma ne la li tubaab nanguwut, ji ci kawum ndox, ci sëñ Mun Njaay nga koy gisee, ci nga koy seetaane, te man maa koy liggéey.
ji ci kawam ndox. Mais bu saxee pare résultat bi nu muy demee?
Bu saxee rek nga xam ne kii samp bi li nga ko defal baax na.
Samp bi nu ko defal baax
Waaw, léegi nag day ñëw, bu ñëwee toog nga ne ko ubbil, mu ubbi, nga ne ko dugalal soxla, mu dugal loxoom.
comme nii. Ah, comme nii nga koy def.
Waaw, làmbu def nii.
Waaw, yéen a ngi gis ci Tektal.
Yaa ngi dégg, bu defee noonu nga xam ne diggante bool bi ak li ci kaw dara néew fi lu am ndox. Nga sotti ko ak ya nga cay boole, mu dem sangoo ko, benn cangaay lay doon.
Benn càngaay lay
Su paree am na yeneen cangat yu ciy topp yoo xam ne bu sangoo ci njaq yi day jóge ci dem sangu. Bu paree nga toftal ko ya muy àndal nag, muy entreprise, muy bitik, muy place, muy am mbër, muy footballeur, muy musicien, muy entreprise, muy jaaykat, muy lu mën a doon, lépp looy def bëgg ci ab samp sa alal yow ñoŋ lay def, waaye du dellu gannaaw.
yi mel na muy entreprise, muy bitik. Waaw waaw.
Lu mën a doon ci kàttanu Yàlla, lii bu ne ci maam day jëm Day jëm kanam, lu ñëw day dolli ko, waaye du del.
Day ñëw
Da ngay gis koo xam ne mbiram day dox lool. Du sax dugg ci wàllu ñaan, dem di ñaan lu ci mbir yi bëgg a dox gën a dox, far mu dem mbir yi gën a wàcc.
Te bii yëpp kaso yëpp da cee bokkaale, gàllaaju mag la daal.
Maanaam li ma la bëgg a xamal mooy man maa liggéeyut lu garanti wut, loolu la Yàlla dogal. Man Yàlla laay ñaan Seex.
Yàlla.
Waaye waaw.
Mais ni nga koy comme ku ko poñe tamit ni nga koy Yàlla nga ñaan ba pare ak assurance bi ngay demee nii.
Waaye li may ñaan Yàlla dama ko jàng ba xam ko, doxewuma ci xel mu neex, doxewuma ci ak làmbatu. Xam ci lu wér lu ne jaay ñëw toog, boo ñëwee wax ma ma xool ne la lii mën naa ci dara. Demal nga tëdd nelaw. Bu ma ci mënut dara, boo ma doon jox milliard du ma ko laal.
Kon kun tëj ci kaso yi bitim réew yi sax lii mën na ko génne wala comme nar a dugg.
Xam nga turu Yàlla li tax mu baax ab sëriñ di ko xam ak xawaatim ak ilmu nujum, looloo tax ñu koy wax, ndax am na aajo yoo xam ne irsan lay doon.
Barke Rasul, woo nit ki ci xaaju guddi gi rek
Loola du jar liggéey, du fi xaj. Ah, convoqué nañ ko, suba la war a dem wala suba la war a taxaw. Xamal turam, turu ndeyam, turu yaayam, xam date de licence am, xaatim ba nga dag, yaa xam mu sàllas, yaa xam mu xamas, yaa xam ala zeynab, yaa xam sirutu daaxil, yaa xam jalbul mahabba, bu mu ci mën a doon, moo xam kunti yu ba ci xaatim ba ngay soxla rek ak jumla ba nga dagg dugal teg ci sa ron si jaada, toog turu Yàlla wa ngay liggéey ak Alxuraan wa nga toog liggéey ci sikkar ñetti jotaay wala ñetti fan wala juróom-ñaari jotaay, xam sarax ba mu def ko bu dem di dem ci jàmm. Lii nag sëriñ buy liggéey ci wàllu kursu wér tur Yàlla moo ko man, faj aajo ci daar daar.
dem ci jàmm moo ko mën. Ah jeex na.
Waaye loolu nag moom da ngay am tur Yàlla di nekkal Yàlla ba aajo ñëw nga doog ko laaj. Waaye boo amul tur Yàlla mënoo def ci yooyu, da nga naan faaw xaaral ñu liggéey yot la, te bu liggéeyee yot ko bu sangot dara du ko gis. Loolu mooy li ci nekk. Waaye Seex, lii ndab lii ngay gis nii muy wàllu samp bii, képp ku ko am moom da ngay raw sax maas moom.
Waaw waaw, da ngay raw sax maas.
Sa mbir day dolli ko. Loo mënoon a am, loo mënoon a am, boo ko xasee am ba sangu ci moom dem toog, bu neexee bu ànd ak dogal Yàlla noonu mu jebee ni la sa mbir di jebee jëm kaw te dara du la gàllankoor.
Njëriñ ñi koy jur daal ndi indil ñu ko ñu ba sangu ci
Te man yooyu ku ma koy defal ab samp wala ubbeeku wala bayre damay ànd ak protection. Waaye képp ku la defal yenn yi te defalu la kaaraange, loola daal moo la lor.
moo la lor.
Waaye samp bi daal ci sëñ Mun Njaay fi nga ko njëkk a gisee, fi nga koy mujjee gisee.
Waaw, barke Rasul.
Kaaraange gii fii nga ko njëkk a gisee, fi nga koy mujjee gisee.
Fii lay mujj noonu
Man nag Yàlla dogal na lu ma laal moom da nga gis gaa yi génn teg ci ko def ko.
loolu daal mu barkeel. Kumpa gi ba
Ba ma ne fee damay ramlu, koo dëpp micro mu ne damay ramlu. Bi mu fi solo tengaade, ku def émission te solo tengaade da nga yaakaar ne sa émission du jàll.
tengaade.
Loolu Yàllaa ko dogal.
Mais te tengaade bi da nga ko tengaade simple loola.
Waaw, nan bàyyi noonu daal. Waaye tengaay daal mën na, tengaade yi mën naa bari, waaye moom bii moom émission lay génn, bu paree fa muy dugg lay dugg.
Dan ba bu bëree fa mu dugg lay dugg. Teng sëñ Modou Ndiaye borom tengaade bi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw.
Dégg ngeen ko bu baax kon ci Tektal TV bu baax a baax. Dégg ngeen sëñ Modou Ndiaye li mu wax. Wax na ci bii nga xam ne que kaso da ci mucc, nit ki day am jàmm ak sutura ak yëpp. Nam naw na daal samp bi, naw na tamit kumpa gi. Kon sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou. Léegi ay footballeurs yi ku bëggoon nag comme par exemple ay genre Pape Matar Sarr ne dama bëgg Tottenham chaque match ma doon homme de match, Sadio Mané ne Al Nassr chaque match ma doon homme de match, Nicolas Jackson ne chaque match ma doon homme de match. Comme daal nekk fenn ràññee ko fa ñu lay coow mu ànd ak bayra bu ànd ak jàmm. Saison bi tam bu jeexee nga jël meilleur buteur bu dee attaquant nga, défenseur Gana jël meilleur défenseur, kenn ku ne Sénégal yi jël ndam daal, yooyu mën a nekk.
Seex, xam nga loo gis ci àdduna am kilifa da ci am solo.
Waaw.
Moo xam ab politicien nga, moo xam ab waykat nga, moo xam ab footballeur nga, moo xam mbërum làmb nga. Kilifa nag mooy ki ngay bàyyi sa bopp, moo ko xool ko ba mu doole ci wàllu ñaan Yàlla. Waaye ñaan Yàlla lu mu mënut amut. Man nga cee samp nit tey, nga bëgg fexe ba tànk bi neex, nga xam ne bal bu mu laal mu dugg.
Ah bon, ah kon loolu moom sa dëgg sa marqué de.
Loolu lépp day am. Maa la ko wax de, da ci am yoo xam ne Seex, yaram bu setee nit ki bu ubbi ko mën naa am lu ne.
Waaw,
Ubbi ko googa nag ci la léppam di jaare.
mais ay ñoom Mbappé daa mel ne yaram bi setul ñu wala.
Am na ci ñoo xam ne dañ daan toog ban rek, waaye bi leen gaa yi dugalee ci bagage yi bañ yëngal yëngalaat, buñ xasee dugg rek faaw danañ mos dara.
Waaw.
Te gaa yi moom boo xasee dugg dugal dugalaat moom incha allahu rabbi match bu ñëw danañ la jéem a mos ci leer.
Dinañ
Léegi nag bu boobaa boo amee ku la yor yow koo xam ne tey match boo am ne ah dañoo am bis sàngam match ba gën a maa dugal, boo xamee dara bu la neexee mën nga ko assurer bii wala nga assurer ko l'homme de match.
triplé homme de match
Loolu nag li koy waral mooy da ngay fexe ba ngay liggéey ci moom, nit ñi di ko bàyyi xel, te nit ñi bu ñu ko bàyyi xel rek moom dana zë.
dina
Waaye nag ki ngay dimbale day fekk mu xereñ.
mu xarañ. Waaw, na man dara daal
Waaw, bu boobaa da nga fexe ba ku man dara neex naa ñaanal, ki mënut dara moo naqaree ñaanal ak ki jéemut dara.
neex naa ñaan
Waaye ki Yàlla dogal man ba pare mbiram duñ ko ci tudd wala nangam, da ngay fexe ba yaramam neex.
ba yaramam
Loola nag say code ya ngay jaar yaa koy xam. Bu ne laa am naa match sàngam, nga xool ko ne ko match bi nañ def sarax bi mu def ko.
nan def sax.
Bu match bi commencé mën ngaa yor sa kurus ni sax jàkkaarloog télé bi.
Mais ñi war nag ñi nga xam ne que maanaam mën na laa jàpp doy loola, mais bu seen affaire baaxee dootul la faale suur yu mel noonu
Loolu bari na, loolu nag bari na ci doomi aadama yi, bari na ci ñoo xam ne ñi ngi naan sëriñ si dañ lay woo naan la dem naa fu ne, dem naa nangam sangam, ñooñu ñu dem ñëpp dañ leen a war.
dañ leen war.
Xam naa ci dara man. Am na ci ñooñ dañ naan la sëñ bi boo ma dimbaleen taxawal ma ci lii da nga xam ne séq nga ko asgor. Man léegi doxatuma ci yooyu ndax loolu dama cee sonn, dañ ma cee wan lu ne.
Dan la waaw Lu nga teg coow tegi teg.
Léegi kay Teggi teggi teg ci rek. Dama lay liggéeyal lu ne jaay.
Waaw.
Dama lay liggéeyal lu ne jaay nga def la nga war a def. Ma toog liggéeyal la saa borom defal la ci ndam.
Nga def la nga
Waaye ay su ma defee nii, su ma defee nii, bari na ci ñuy taxaw naan la sëriñ si ma jaar daa bari nangam sangam. Sëriñ soose boo ne leen woon diw, ñu ne la yorel na ma xaalis, kenn la yorel na lu ma desel, am na lu ma desel, moo tax nangam sangam.
yoral ma.
Moo tax fi ne nit ñi nañu teg lépp ci dëgg. Ñoom ñi ñaanlu, ñaankat yi ñoo leen fi bàyyi, ñooy décanter situation bi. Waaye nag nañ ko teg ci yoon. Ñii ñaanit te xamuñu dara, nan dem jàngi ba xam dara te bàyyi nit ñi nañu nax di lekk seen alal li, nan bàyyi loolu.
Nan dem jàng nga xam dara.
Waaye ñi nga xam ne dañuy jëflante ak ñi nga xamante ne bi saa borom dagal ñu teg seen mbir lu leer, lu ñu leen wax nañ ko def te bàyyi wor yi.
Jeex. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, léegi sport moom kon basket yëpp daal da nga koy def bu soobee Yàlla.
Waaw,
Léegi nag événement gi ci dëkk bi, jigéen ñi nga xam ne que jël nañ as borom kër tëleen, ñu bëgg gaaw sëy daal am jëkkër, ak ñu jàpp datu mariage mu yàqu, loola ci man.
loo gis am na lu ko waral. Ñi rabaleen ko def, ñii dañ leen dëj, ñii dañ leen cee bawut.
Waaw, ak ñiy sëy di tas tamit rek lu bari mun ñu toog ci sëy, ak ñiy wujje.
Loolu lépp dafay am lu ko waral. Ndax xam nga li tax
Dama njëkkanteeg temps bi moo ne daa am yu bari yu ma bëgg a dugg moo tax.
bu fekkee ne yow da ngaa juddu nekk fi say rak ak say rakaar ñépp am jëkkër, nga toog ne dajji fi nga nekk, yaa quelque chose, am na lu xew.
Waaw, am na lu xew.
Solution ba nag mooy nga xool ku la doy, koo xam ne xam na dara ci mbir yi, mu jar ba ko lu mu ci mën a doon, mën na la koo leeral. Rab mën na la ko def, waaye mën nañ laa dëj tamit, mën ngaa war tamit kooko mer ne la doo dégg alxeer yi, waaw, dem def la ay yëf.
Dëj mën nga war.
Loola nag bu fekkee ne Yàlla daa dogal nga toog rek ku ñëw wax dem, buñ demoon tey ba indi cadeau, ba indi premier cadeau, problème mën naa am, yëf yi échec. Boo wooyee Sëñ Mun Njaay mu xool ko yow sa gàllankoor lu mu doon, bu dee raba mu ne la rab la, demal nga faju ji rab, wala nga demal nga def sarax yi, wala nga def sarax yi. Bu fekkee ne dañ laa dëj, luñ la def la dala koy wax, wax la fañ la ko def, nga dem nga dem bu dee lu ñu tegtal ñu dindi ko.
Waaw, fan la ko def, mën la wax kan moo ko def.
Man moom Seex bu àndoon ak nit ngeen bokk ndey ak bàyyi ngeen ñëw mu leer na la kii nangam sangam, du ma ne la nangam, ndax ki ma jàngal asaraar dafa am ci lu ma teg.
Ak sutura xam naa ne
Boo ñëwee ne ma nangam sax ma xam ci kii lii du ma la ko wax. Yow man nga may ñaanloo di ma seetloo ma gis ceew loo xam ne du ma la ko wax, waaye boo ma ñaanloo danaa jaar ci la ma lay jox ba loola saafarawo.
saafara nga saafara ko.
Ndax nit mën na lay ñaanloo ba pare doon ab mooy côté Yàlla, mu leeral la kii mooy Yàlla gi moo ko tee avancé. Am na ci loo koy jox loo xam ne mën nga ne ko naan ko baa def ko nangam, loola bu ko defee day bàyyi mooy Yàlla. Bu boobaa am na ci ñoo xam ne neexu ñoo ñaanal ndax mooy gi ñuy mooy day tëj.
Dégg.
Loolu am na ci ñoo xam ne fi ne nii lu day wax ñu ne sango naa ko fu ne yow boo sangoo fii buñ la laa lii 7 jours balaa met 7 jours nga tëddee juróom-ñaari jigéen. Loolu sëñ bi yow fu saw yaram di sete, ah loolu luy loolu sëñ bi yaram wu taq nga bëgg cee def Alxuraan, bokkuñu.
Kon boobu assuré wu ko. Mais tubaab bi ñi ngi am xéwal nag wala?
Loolu bokkuñu. Bu dee ci culmaane yu ngay dox, boo demee ci loo gën a mooy mu gën a dox, waaye bëgg a dox ci nuuraani yu, am na ci ñoo xam ne seen mbir bu ñu moyee Yàlla dong seen mbir day taxaw.
Ok, day taxaw.
Waaye am na ci ñoo xam ne lu ñuy gën a jaamu Yàlla seen mbir di gën a leer. Ñoo nag nuuraani yu lañ koy wax, ñiy dox ci nuuraani yu ak sulmaani yu. Ñi nga xam ne nag seen mbir nuuraani yu bu ñu demee ci ñaan lu ci ay fitis ak nangam seen mbir day yàqu.
Day yàqu, xam naa ne
Waaw, bu dee sulmaani yu nag boo demee ci yooyu mu gën a dox. Moo tax ñaan Yàlla moom ci mbirum lasaraar lañ ko xamee.
mais jigéen du bëgg a sëy daal, bu ñëwee dina sëy bu na gaaw.
Jigéen gi bëgg a sëy ci kàttanu Yàlla, màggal Tuubaa gay jàll promotion laaj defoon sama kër gi bari na ci ñoo xamante ne bi ay jeesineer lañ ma jox, kenn xamul nu mu toll, te dem seet gi dong lañ lay laaj nga joxe ko.
Bii defaat ko kon ah.
Garab yi nii lañ ko doon defee, ñi utiliser dem barke alquranul karim, ñi ci am jëkkër kenn xamut nu mu toll.
Ah, da ngay te da nga ne leen ñëw leen rek ku ñëw.
Mën naa la gratuit laa ko def ci màggal Tuubaa gi, safar gi damaa def émission wax ko. Sama kër gi ginnaaw Yàlla loolu ma taxoon a def mbaar mi, barke Seexul Xaddim, dama ko defoon ay baas.
Est-ce que kon màggal bi danga ko defaat?
Buñ ci àggee màggalu suñu borom suñ Tuubaa gu jot danaa am ci lu ma joxe loo xam ne bonus laa koy def.
Waaw waaw, bu
Ku ñëw màggal si ñëw ci kër gi danañ liggéey boobu danañ la ko defal ci gratuit, danañ la xoolal wax la sarax ngay def, ñaan ya dañ la ko jox ci gratuit.
jox la ko ci gratuit.
Nii laa ko defee woon.
Waaw.
Waaye jëkkër daal ku mu të wala ngay góor foo ngoro ji ñu dàq la, wala boo demee ba joxe iPhone ak xaalis ñu delloo la ko, wala ñu bëgg laa tëgg tëgg wëndeel, ñëwal ma xoolal la ba xam problème bi li mu doon, ma teg la ci yoon nga dem def say sarax. Boo ñëwee ñu décanté situation bi ci wàllu ñaan Yàlla incha allahu rabbi.
Insa góor ñi tamit benn parfois da leen gëm seen bopp bu baax a baax, di topp jigéen rek mel na moom rek la Yàlla bind, di ko liggéey di kéeg yu mel noonu, loolu baaxul. Nit da ngay gëm sa bopp. Nit bu la bëggul bu bëgg, bu mu la gën ndey, bu mu la gën baay, bu mu la am na noo koy waxee sax de, ku ko liggéey nit ba jekk ko ab dof la jekku wala.
Sëñ bi liggéey jigéen ba takk ko, yow takkoo jigéen ab dof ngay sëyal yow.
Waaw. Donc
Waaw, ndax kii da ngaa jël xelam doog koo takk. Nit nag boo koy bëgg da nga koy bëgg ci naturel. Boo bëggee nag mu bëgg la ñépp kii ñagal nag, loolu lislaam moo ko santaane.
mu bëgg la mu jàpp jàng.
Mag ñi noonu lañ daa def, ab sëy dañ koy ñag bu mu ci mën a doon, sama bos ak sama bos ak bosu keneen a ci yem. Ndax am na sëy boo naan ñàpp, ñi dana ne waaw, ñii ne déet, ñi ne déet nag ala kulli haal bu ñu sañoon luy ñag-ñag rek la ñuy gis. Léegi nag moo tax boo demee ba def si li ba pare protéger.
Protéger.
Waaw, bu ko defee kalan yu bari mën naa sedd. Boo fexee ba jot ci bu ñëwee ba nga ba mu ne 10 minutes ci sa kër, Bu boobaa nag sañ nga lu bari ñàkk.
Waxtu bi laa njëkkateel kuy wujje nag ak ku bañ wujj.
Waaw, Man ngaa ne ci biiru kër di wujjee, ñii am ñu ñu àndal, ñii am ñu ñu àndal di parparloo. Bari na say kër yu am ay problème it, seen jabari càmmiñ yi ñoo koy waral, seen càmmiñ yi, seen rakki càmmiñ yi, seen mag yeeg yooyu, retour yeeg ñi demagut ne ci kër gi di am ku nuy parparloo, di am ku nuy parparloo, ku nuy bàyyi, ku nuy jël di teg.
Mooy ñi sëy woon ba ñëw wala ñi sëyagul rek.
Góor ñi nan am fula, ku ci am sa ñaar dabar takk leen, fexe leen ñu yëkkatee noo di tegandoo. Waaye boo leen bàyyee ak ñii ci kër gi, ñi nga xam ne puusuñ paasuñ, demuñu bawuñu, ñoo jaxase kër gi.
Di
Boo defee ay kalan am ci, foo dem sa xel du dal. Moo tax yooyu nañ koy éviter. Ku ci bëgg am jàmm nag sa digganteeg sa borom kër, moo xam sa yaag sa jabar ak say jabar doon benn, boo ma wooyee ma boole la ba ñuy benn. Bu dee sax njaboota ma boole leen ba ñuy benn, boo ñëwee sëñ mun njaay ci ay.
Loolu
Bu dee ne sa jëkkër bëgg laa wan ginnaaw ngir toppi jigéen, boo ñëwee ma delloo siwloo ko ci sa loxo sër.
dinañ mën a
Bu dee ne góor la gu rawatina nga yóbbu ko bitim réew mu bëgg laa war, woo ma, day del si nuut lay def ci kàttanu Yàlla.
bëgg la
Lu baax moom, waaye ku may woo ci ay sama gel bi nii nangam sangam du ma ko def.
dellu waaw waaw yéen nekkoo ci
Waaw, ndax yooyu moom wóorut. Man ngaa def lañuy def, ñu topp ko fooye ko bala, te ñaan daa am sew sew yu ci nekk, am nga ci àq. Te yooyu nag topp jigéen tourné mu xelam def loo ko lu ne, bu takk jotee nga dem naan ko ma bëgg koy bëgg naa la, waaye parents yi ñoo ne nii, mu tàmbalewaat à zéro.
am nga
Nañ am fayda ci seen bopp.
mu dem la
Kuñ doxal gën ngaa bari 2 mois 3, bu takkut seetal keneen.
waaw bu tax
Fooye la ba nga tas ñëw naan la ay sama yaay ne nañ ko bàyyi, ñoo fiy tardel seen bopp.
jigéen ñi dégg ngeen ko kon.
Waaw,
Sëñ Modou Ndiaye joxe na conseil léegi nag ñaar ñuy sëy ba pare rek doom te leen li ma njëkkante temps bi am yow bëgg dugg.
hémorroïde mën na ko def, ndoxum siti mën na ko def, rab mën na koo def.
Waaw
Waaye gannaaw ba ngeen demee hôpital ñu consulter leen, du ci kenn ci yéen.
waaw
Boo ñëwee ci wàllu baatin, bu ñu xoolee bu dee jigéen ngay am rab wala góor gi, dañ lay wax say sarax, wax la nga dem faju ji.
waaw
Bu dee ne wàllu néew kàttan, bu dee ne wàllu ndoxum siti mi moo téye say mbir ba ndoxum siti da koy dem, ndax day lakk ndoxum, waaw, da koy oyofal ba doo mën a am doom.
góor
Rabit mën naa def nga dem ba war a jaxasoo ak sa soxna mu yàq màndiw, wala bu ngeen sëyee mu génnaat. Waaye loolu lépp da nga koy xool ba xam lu mu ci doon. Solution ba moom saa borom def na ko fi. Waaye ak làmbatu moom du ko leer, faaw dañ koy jarbu rek ci seet gu leer, ci seet gu leer gi.
Kon daal jugaale ni foofu ci ngóora moom ngóora tamit da koy faj.
Ngóora ba tey ndoxum siti moom dana ko def, hémorroïde dana ko def, téye say sidit, rab dana ko def. Waaye bu la ko rab defee,
Waaw
produit wu sëñ mun njaay ak yu keneen a ci yem.
mënu ko def.
Bés boo ko naanee sama boso ci jiitu, benn effet doo ko gis, doo gis dara. Naan naa ba sonn gis dara, sama boso ci jiitu nag. Bu la ko rab defee, demal consulter yu ji rab, faju ji rab. Bu dañee nga dem traité ji. Bu dee sidit yu gàtt la, produit bi génn say sidit am na, waaye yokk ay centimètres ak loolu amul.
Waaw amul
Ku ne la dama la koy yokkal ay centimètres, boo ko dugalee sa xaalis da nga ko wëriwaat. Sidit yu dellu mënees na koo diw mu génn.
mu dem.
Bu dee hémorroïde mënees na koo saafara. Bu dee néew kàttan, bu la ko rab defee, sunguf boo mën a naan, sama boso ci jiitu nag, moo boo ko naanee te rab def la ko, da nga génn ne gisuma dara.
Ku masturbé ay at nag loo ci man di utiliser saabu bi.
Jël saabu di def nii, jigéen dugg ci wana yi def nii, rab a koy def.
Waaw dama koy def.
Consulté wu ji rab, dem faju ji rab, coole na jobboy mu jeex.
Coow li jël ku ko
Waaye képp ku ko am, boo koy def li fekk defee ko doo am jàmm. Waaye boo ko defee ba pare adduna da lay soof yow. Te bis boo ko waree def, li fekk defee ko doo am jàmm.
am na lay sox.
Loolu rab a koy def, mooy xetal.
Léegi ku bëgg a tukki nag dem bitim réew léegi bëgg a dem ambassade nu muy def?
Signature, contrat, visa, green card, permis de conduire, séjour, examen.
Waaw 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 waaw. Barke
Wol sëñ mun njaay mu teg la ci yoon, nga la ca gàllankoor, la la ca gàllankoor, la la ca gàllankoor mu wax la ko, nga génn say sarax dem.
non dafa maîtriser li ma wax sax maa ngi nuyu waa Danemark. Ah
Bu ci aajowoo ñaan mën a defal, bu ko aajowul nga def sarax, saa borom dimbale la ci kàttanu Yàlla. Wàllu papier ay signature yooyu fii la ko saa borom teg, dama ko man.
papier
Waaw, ñi ma ci jëflanteel xam nañ ci dara. Li ma ci mayee ci internet bi, nit ñaa ngi koy def di ko ci gis ci wàllu papier. Ku ko ci yittewoo man ngay woo ma régler situation bi. Seex, coow li mën naa bari, waaye li tëggaay yi muy résultat fii saa borom da ko fay def fii, loolu la Yàlla dogal.
waaw waaw. Ñu ñëw nag euro million, euro million mooy yi nga xam waa bitim réew buñ ko ak carte gi soo nekku nekku ci carte gi, nekku ci carte gi.
Sooyee wu ma ci yooyu, man du ma loterie. Déedéet, waaw, déedéet.
Ok kiis nag xale bu ak ko xale bu bëgg kiis nag yëpp mën
Ak mag moo xam ne lu ñu la wax nga fàtte ko, lum ci mën a doon, boo ñëwee ñu jox la yañ la jox, lem lañ koy booleel ak suukar.
loolu la nga fàtte ko yëpp mën nga ci daal. Waaw lem ak suukar
Barki Seexul Xaddim, buñ la ko joxee loo jàng da nga ko xam te dootoo ko fàtte. Beneen bi ci dolli ko seex mooy coow lu mu rëy rëy, lu mu rëy rëy ci àdduna bu mu mën a doon, muy coowal entreprise, coowal famille, coowal
loolu ko coow lu fay coow. Waaw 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 ba ci coowal entraîneur bu nu war a dàq ndax ñu toj.
bu lu mu mën a doon, wol sëñ mun njaay nga jox ko turu ña nga xam ne ñoo bokk ca coow la, ku ci ku repp dong moo ci ŋàng. Dossier bu mën a doon kenn dootu ko tudd ci kàttanu Yàlla. Coow lu mën a doon, ganaar gu ñuul kukk nga may utal 2 mètres yoo xam ne day ñuul kukk, moo xam tiise lay doon, moo xam perkal lay doon, bu mën a doon na ñuul kukk moom nga may utal, ñëw jox ma tur yi nga dem toog.
Waaw mais yooyu mën nga ko am xam nga foo koy wutee moom.
Dossier ba buñ ko defee li ñuy defal dañ pare, dañ koy sexal ginaar gi, dañuy rendi ginaar gi, takk ko ni ñu takkab néew, ci suufa ginaar gi lañ koy dugal, takk ko ni ñu takkab néew, gas ko suul.
Waaw waaw
Coow loola laa ku rep moo ciy ŋàng laa la wax, waaye kenn dootu ko tudd ci kàttanu Yàlla.
buñ ko gasee suul ganaar ga dafay jaare moom.
Ginaar gi dañuy jël téere bi Dañuy takk ginaar gi lëmas ko ba mu ne ngodd, ñu rendi ko.
Waaw
Jël téere ba jaar la ko ci ginnaaw dugal ko. Tënk ko ba du mën a def, ñun lëmas ko ni ñu lëmasee gas ba mu xóot ñu suul ko ca. Gis nga loola?
Waaw.
Ku ci nar a indi problème nañ def ginaar gi lañ lay def. Coow loola moom dootoo ko dégg ci kàttanu Yàlla. Coow mu war a doon ci àdduna boo ma wooyee fa la yem. Maa la ko wax.
Ah, kon sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou dégg ngeen li mu wax. Kon daal fay coow moom yëpp kii la muy.
Lu ñuul ku ko laa ci yor loo xam ne jooni jooni la.
Jooni jooni.
Coow la fa la yem.
Jeex na kon.
Cheikh, ku ñeme ku ne dalaa déy, man ci lu wér laa toog. Te ci li ma toog xam kay fii mag ñi nag li fi mag ñi bàyyi.
Loolu tële, loolu tële.
Man du ma kamatara. Li ma tëre bariwut de, am na lu ma mënut nag.
Am na loo mën.
Waaw. Waaye ci li muy aajo mooy nga wax ma aajo ba rek. Bu ma ci jàngut, aw ma ci kayfiya, sa ñaar dërëm du ma ko lekk. Waaye bu ma xoolee seet ne la naa jiital seet, xool ba ne la mën naa ci dara, boo tëddee mën ngaa nelaw. Bu àndeek dogalu Yàlla fam daan jaar bu fa jaaree bu yeboo loola saa borom da koy saafara. Li koy saafara moom laa jàngi xam ko ñëw toog. Yàlla laay ñaan nag, waaye code yi may jaar ba di ko ñaan mu may may xam naa ko man.
Mais fii leerul mooy ñi bëgg am doom laa ñooñu mën nga ci dara ba léegi mu leer.
Maanaam boo téye am doom nga dem laa la wax, dem consulté wu ji doonu ko nga ñëw.
Nga xooli ba consulter Ba
Am na lu fi jaar loo xam ne pomme laa lay jox bu verte. Bu ma leen joxee saafara si ngeen naan ko xar pomme bi.
Pomme bu vert. Waaw.
Yéen ñaar ñëpp ngeen tëdd ci kaw lal jaaxaan, ngeen lekk pomme bi ba mu jeex, ngeen naan ci saafara jaxasoo.
Jaxasoo.
Weer du ngeen ko am te jël leen ëmb. Am na boo xam ne ci aw bëy nga may utal.
Waaw.
Ma liggéey li may liggéey, dagg bëy wa ñaari tànk ginnaaw ya. Saraxe la ca des jox la ko loola ngeen dem togg ko, du am soble du am laaj. Ngeen lekk ñaari tànk ginnaaw ya naan ñeex ma.
Waaw.
Du ngeen jël weer te amul.
Barke Rasul.
Kay fiyee daal day leer. Kay fiyee yu leer yi fii ci Tektal TV.
Day leer.
Boo ñëwee sëñ Mundiaye rek la station ci kàttanu Yàlla.
Ci Tektal TV. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou, kon dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax ci wàllum am doom ak kii yi mu koy booleel.
Incha allah.
Yi nga xam ne que nit ki dina ko jëfandikoo bu baax a baax. Kon waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm.
Xanaa di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan waa Tektal TV nan ñu xaar ci
Waaw. Chaque semaine incha allah.
chaque semaine incha allah ñu dugg ci émission yi tàng jër ci xam-xam nag ngir yaatal ñi nga xam ne bay nañ seen bopp fu ne ci àll bi joxe seen alal te gisuñu benn résultat.
Ci xam-xam.
Tektal TV daa ñëw ngir saafara loolu ci kàttanu Yàlla.
Ña
Numéro yi 77 776 26 02, 77 193 92 70 72.
waaw. 72.
Dakar
Sedima.
Sédima Saalu Balla Gaye, Touba Lamsar Ndaamatu kër sëñ Modou Ndiaye.
Saalu Balla Kër sëñ Modou.
Ñaari barab yooyu point.
Point.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon daal ku ñëw dina bëgg.
Incha allahu rabbi.
Incha allah ki la gërëm nga ki la habillé bu baax a baax a baax.
Waaw, di habillé ki ma habillé Baaxe Lam.
Waaw. Baaxe baaxe lam.
Baaxe Lam Couture.
Numéro ba ngi noonu ci kër sëñ Fallou Couture.
Kër sëñ Fallou Couture Baaxe Lam. Waaw, hôpital Dalal Jàmm. Boo fa ñëwee rek da nga dem ci kii ba sëñ bi yu baax yi moo koy def.
Hôpital Dalal Jàmm. Moo koy def.
Damay xottel ñawal ma lu rafet ñëw andil ma.
Macha allah.
Waaw, incha allah.
Baaxe lam numéro ba ngi noonu ah.
Waaw.
Man nag ki ma habillé Julien Diémé la, Empire de l'élégance, xaar Yàlla, station xaar Yàlla ci wetu jàkka ji. 77 7 783 29 03. Julien Diémé comme Diomaye ak Sonko bi la may ñëwal bu baax a baax. Kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Gërëm nañ équipe technique bi àndal. Balaa boobu ñu joxe yoon bu mujj numéro sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou borom bagage yu diis yi nii. 77 776 26 02, 77 193 92 72, 77 193 92 72. Sëñ Modou Ndiaye mu sëñ Saliou nekk ci Sédima Kër Massar ak Ndamaatu. Nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ ñi muy liggéeyandoo ñëpp, soxna yi njaboot geeg yëpp. Gërëm nañ maam Thierno Badiane, gërëm nañ Baye Massamba Diop ak Maya borom kër Maya, gërëm nañ Pape Cheikh Xarmat, gërëm nañ tamit docteur Wade Petit Sow. Tey fàtte na laaj kuy takk jabar ak yu mel noonu ak yooyu daal. Baye Mass jàpp na dat, kon daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Xewal dikk loolaa nga dakk. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye bi sëñ Saliou. Gërëm nañ Ousseynou Li Allemagne, Mami Dafa France, Sayer Fall Espagne, Modou Diop Hollande, Mamadou Sow sam benn xarit bu mat a ñaanal nag mi ngi noonu Allemagne, Mamadou Sow borom Cologne Allemagne bu baax a baax, ak Sayer Fall Espagne ak Fat Diop Amérique ak ñi bëgg Tektal TV yëpp.
Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf.
Mohamed Ndiaye agent joueur Palme de Mallorca, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax ñi bëgg Tektal ak waa Amérique ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal. Xewal dikk loraa nga dakk. Tektal TV télé tollu ko fi. Jaajëf.
Jërëjëf.